Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Ñu ñëw ci mbiru bi ñuy dégg ci wàllu borom ñaari tur yi ci cas Pape Cheikh Diallo, woykatu bu sant Dramé, ak mbiru wàllu sida bu ñu ci tudd ak mbiru borom ñaari tur yi. Ma bëgg nag li may wax ngeen déglu ko ba mu jeex, parce que boobu ba léegi jotuñ ci wax, ñu ngi woon ci tournée. Mais lu tax nag ñu war cee wax, mu nekk benn mbir mu grave, mooy mbir bi borom ñaari tur yi ak wàllu sida bi ci nekk. D'abord, li ngeen war a comprendre mooy wàllu sida. Nit bu amee sida, bu nekkee xam nañ ne yow da nga am sida, waa kër docteur dañu lay xamal ne carrément li muy tere ak yoon lu mu wax. Bu nekkee ne yow am nga sida, dañu lay tere benn nga sëy ak nit ñoo xamante ne leer na ne amuñ sida, parce que boo ko defee rek crime la, délit la. Léegi bu nekkee borom ñaari tur nga nekk ko, d'abord délit la ci réew mu nekk Sénégal, crime la, même su nekkee criminalisé wuñ ko. Mais da ngeen a boole ñaar ci mbir mi: nga am lu ñuy wooye sida, nga xam ko te yoon tere nga dem di sëy ak koo xamante ne amu ko, loolu aussi crime la. Mais li nga ci war a jàngat ci ñaari mbir li ci Sénégalais war a xam, nekkatul mbiru borom ñaari tur kese la. Il faut que ñu xam loolu, parce que dafa nekk ñaari cas yi ci nekk. Mooy jël nga doomu jàngoro bii di sida, yow am nga ko ba pare, nga di ko wàll ñeneen nit, di ko wàll ñeneen ñoo xamante ne ñooñu dañu koy wàllaat ñeneen. Yaa ngi koy tasaare ñeneen te dañu koy wàllaat ñeneen te dañu koy tere. Kon bu ñu demee tey ba enquête bi révélé que am nañu ci am sida, kon xam ngeen ne ñooñu dañ leen koo xamal ba pare, ñoom ñu wàllu ko ñeneen. Bu nekkee ne ñoom am bi ñu ko am, ñoom sida bi nekk ko, wàlluñ ko ñeneen, kon jamais au plus grand jamais ñu ne góor jigéen yi dañoo am sida di ko wàll ñeneen. Kon mention spéciale la police et la gendarmerie, mention spéciale la police et la gendarmerie, parce que bu nekkoon ne góor jigéen yi ñoom xam nañ ne ay góor jigéen lañ, reconnaître nañ ay góor jigéen lañ, kon gars yi yore enquête bi wala kër docteur, jamais au plus grand jamais ñu def ay révélation ku góor jigéen yi jël nañ sida bi wàllu ko ñeneen. Kon luñ ci war a mën a jàngat mooy soxor am na ci, iñaan am na ci. Kon ñii ay vrai criminel lañ, parce que tey wàll nañ ko seeni soxna yi wala ñu wàllu ko seeni gel yi laa ko mën a tuddee, seen xale jigéen yi ñu àndal. Kon ñaata jigéen lañ ko wàll, wala ñaata góor lañ ko wàll, wala ñaata innocent lañ ko wàll? Kon c'est très dangereux ci lii nga xamante ne am na au Sénégal. Liñ ciy wax nag mooy yoon na def liggéeyam sans pression, yoon na def liggéeyam sans pression, parce que crime weesuwul yow nga am doomu jàngoro boo xamante ni bu bon la, bu yées, yow nga reconnaître nga am nga ko, nga nekkaat góor jigéen, nga xamante ne ci l'islam dañu laa war a rey. Boo nekkee góor jigéen ci diine l'islam dañ laa war a rey. Nga boole ñaar, nga dem wàllu ko sa soxna, nga wàllu ko xale yi ngay àndal, nga wàllu ko góor yi ngay àndal. Léegi ki nga ko jox, bu nekkee sa soxna wala say gel, ñooñu seen sëy ba tas, ñooñu dem wàllu ko ñeneen. Kon je pense que mbir mi wala gën a tijji enquête bi. Képp koo xamante ne nag ñoom seq nañ ak yow, ngay jigéen, su yeboo nga dem defi dépistage, nga defi test pour ñu xool fan la doomu jàngoro bi toll ci sa yaram. Loolu mooy message de sensibilisation, de communication bu ñuy jàllale ci mbir mi, parce que mbir mi yematul ci wàllu góor jigéen kese lañ jàpp. Mbir mi dépassé na foofu. Mbir mi xam nga fan la toll? Góor jigéen ak li nga xamante ni mooy sida, mooy ñaata nit lañ ko wàll, muy propagé, ñaata nit ñoo war a defi test dépistage, ban environnement la mbir mi nekk. Kon lii lañ ci war a mën a wax ci lii nga xamante ne am na ci dossier bii Libération génnee, journal Libération aussi. Ñu ngi leen di jaajëfal ci liggéey bi nga xamante ne ñu ngi koy def, mention spéciale ak journal Libération, parce que lu bëree bëri sénégalais xam nañ ko ci à travers journal Libération. Di jaajëfal la police et la gendarmerie, liggéey bi nga xamante ne ñu ngi koy def, parce que ñun boobu ba léegi ñu ngi suivre cas bi. Bu ñu ko déggee, man personnellement gëwuma ko woon. Man carrément, bi ma déggee mbir mi, gëwuma woon ne que nit mën na soxoree à tel dayo que mën nga am doomu jàngoro nga koy wàll ay nit. Kantaa nag ñoom ay góor jigéen lañ wala diw ay góor jigéen lañ, mënuñoo bett, parce que Sénégal xaaral lu ne, Sénégal xaaral lu ne. Sénégal di nga gis nit ki nekk millionnaire, milliardaire, am lu ne. J'ai l'habitude de dire: bàyyi leen di ñee ñenn ñi, bàyyi leen di topp ñenn ñi, bàyyi leen di bëgg buzz. Ñu bëri bëgg alal moo leen ci dugal, bëgg buzz, bëgg siw, bëgg alal, bëgg àdduna, moo tax ñu dem nekk ay borom ñaari tur. Kon gore leen, nekk leen ay taalibe Sëñ Tuuba, nekk leen ay taalibe Cheikh, nekk leen ay taalibe Baay Ñas. Fexe leen ngeen gore. Tant que bàyyiwu leen bëgg siiw, bëgg alal, bëgg àdduna, da ngeen di nekk ay lesbienne. Dinañ bëri ci yéen, góor jigéen dinañ bëri ci yéen, parce que alalu àdduna ci ñoom la nekk. Kon moytu leen yenn yi. Nañ li ñuy xaar suñu député yi nag, ñu activer, ñu criminaliser li nga xamante ne mooy borom ñaari tur yi.
On a plus de 130 députés à l'Assemblée nationale. Et je pense que heure bi waroon naa fekk ngeen teg loi bi ñu criminaliser borom ñaari tur yi. Leneen li ñuy wax aussi mooy ci wàllu prison yi, ñii waruñ leen boole ak ay nit ñu bëri ci kaso, parce que bu ñu leen boolee ak ay nit ñu bëri ci kaso, ñun ñi nga xamante ne ci jamono yi événement Ousmane Sonko 2021, 22 ba 23, dugg nañ prison, duggaat prison, gis nañ kaso gi nu mu peuplé. Kon góor jigéen ñi, boo leen dugalee ci kaso, mën nañ fa sax wàll ñeneen ci biir prison. Kon jeunes yi, je pense que waroon nañ leen créer ay propre cellule, ku nekk ak sa cellule, ku nekk ak sa néeg ci kaso yi. Waroon nañ tabax yeneen kaso pour góor jigéen yi kese, nga xam ne ku nekk bu ku ñu téye yow kese ak sa kaso, doo fa nekk ak kenn, parce que ñii ku leen boole ci ay prison, ci ay kaso, attan nañ jam nit, jam seen bopp, attan nañ wàll nit, attan nañ manipuler ñeneen, mais attan nañ aussi sifa ñeneen ci biir kaso yi. Kon lii aussi, il est temps que état bi jël les devants. Vidéo bi nag, bëgg naa ngeen partager ko maximum. Yoon nag na def liggéeyam ci dossier bii. Képp koo xamante ne téye nañ la ci, jàpp nañ la ci, ñu enquête ci, leeral ci, teg leen ci loxo pour mbir mi jeex tàkk. Te aussi dina Imam Aliou Badara Ndao, Imam Aliou Badara Ndao, am na benn média télé de boo xamante ne amul lu ñu waxutul Imam Aliou Badara Ndao, tuumal Imam Aliou Badara, lu ne yàq nañ ko ci média télé boobu. Kon tey nag, je pense que est-ce que lu ñu wax mooy àq Imam Aliou Badara Ndao moo leen dal. Bàyyi leen di tooñ ay waliyu Yàlla, bàyyi leen di sosal ay gor, bàyyi leen di yàq ay deru gor. Tey lii nga xamante ne yàgg ngeen ko wax Imam Aliou Badara Ndao, lu ne tuumal ngeen ko buñ ko ci jàppee. Télé bi, journalistes yi, animateurs yi, médias yi, ku nekk lu ne ngeen di yàq Imam Aliou Badara Ndao. Tey je pense que àq Imam Aliou Badara Ndao moo leen dal, moo commencé génn, moo commencé feeñ ci seen kaw. Kon lii da leen di jàngal, boo nekkee ci lu bon, ci lu bon, matin, midi, soir, nga nekk ci gontu ci, toujours ngay xamal nit ñi diw ak diw, alors que yow yaa nekk ci lu yées, ci lu Yàlla gërëmul. Et je pense que Yàlla toroxal na leen, te Yàlla du ànd ak kuy tooñ. Kon donc ñii nga xamante ne borom ñaari tur te ñu teg leen loxo, na yoon def liggéeyam. Bépp kilifa bu ci bokk, keneen ak keneen, na yoon def liggéeyam. Bu ñu seppi ñii bàyyi ñii, bu ñu seppi ñii bàyyi ñii, commande lu bàyyi la et maximum de partage cette vidéo.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Jëf ju bon jii day muy borom ñaari tur yi, yal na Yàlla musal ci jullit ñi. La ilaha illallah. Xam ngeen ni day ci jamono yonent Yàlla Lóot ci la ay malaaka alage woon dëkk yoo yee ko doon def, nga xam ne yonent Yàlla Lóot moo ca mucc ak ñam àndaloon. Boo demee ci tafsir yi sax, dañ ci gis ay teqantal yu bari. Boo demee ci suratul Araf, da nga fa fekk xissa ba. Boo demee ci suratu Hóot, da nga fa fekk xissa ba ak yeneeni suuraat. Waaye li ci gën a doy waar day mooy keroog bi leen Yàlla nammee alak, jigéen googee nga xam ne moo nekkoon soxna si yonent Yàlla Lóot dafa bokk ca alkane ja. Wala yaltafit minkumu ahadun illa imra'ataka innahu musibuha ma asaabahumu inna maw'idahum subhu alaysa subhu bi qarib. Xissa bi lu gudd te yaatu la, waaye ngir tënk mu gàtt mooy keroog wax nañ ni bi leen Lóot gisee, ñoom malaaka yi nga xam ne ñoo dikkoon waroon a alak si ña doon def jëfi borom ñaari tur yi ca yooyee jamono, malaaka yi dañoo soppaliku yor melokaanu waxambaane yu rafet. Yonente Yàlla Lóot daal di tiit, xam ne tey moom dana am gàcca. Ndax lan? Góor ñu rafet ñii, defkati ñaawteef yi, bu ñu leen gisee muy waxambaane yi, duñu leen bàyyi noonu. Laa ilaha illallah. Wax nañ ni keroog bi leen yonente Yàlla Lóot dalalee ci biir këram, ñoom biñ gisee góor ñi, te wax nañ ne nag soxnaam moo leen xibaar xibaar bi, moo dem ni ko Lóot dey tey am na gan yoo xam ni waxambaane yi rafet gi ñu rafet, musumaa gis rafet rafetaay yu mel noonu. Ñoom it ñu daal di jëfër, daal di jug fas yéenee dem nag àgg ci ñooña. Walay xamuñ ne ay malaaka lañ yu soppaliku jëmmi doomu aadama di leen piéger. Waaye fan lañ mujjee? Wax nañu yonente Yàlla Lóot keroog biñ dikkee bëgg a dugg ci kër gi, Lóot da doon xëccanteeg ñoom bunt bi, di buuxanteeg ñoom, bëgg a défendre ganam yi ngir bañ ñu yóbbee ko gàcc. Yegg na ci naan leen: haulaai banaati hunna atharu lakum fattaqullaha wala tuxsuuni fi dayfiya. Sama doom yi jigéen yaa ngi nii, ay waaye bu leen ma gàccal ci sama gan yi. Alaysa minkum rajulun rasid? Xanaa nit ku am xel ku jub nekkut ci yéen, ku leen mën a orienté ba ngeen bàyyi jëf ju bon ji? Xanaa nekku ci? Nga xam ne keroog wax nañu Seydina Jibril moo jekki-jekki wax yonente Yàlla Luut ni ko: ñun ndawi sa borom lañ. Qaalu yaa Luutu inna rusulu rabbika lan yasilu ilayka fasri bi ahlika bi qit'in min al-layli wala yaltafit minkum ahadun illa imra'atak. Ndax keroog wax nañu Luut bi mu demee ba sonn ba jaaxle, Seydina Jibril moo ko wax ne ko bàyyi ñoom ñoom ay ne ay waxin yu wuute ñëw na ci. Ñii dañ ne Seydina Jibril da leen a fëgg laafam wi, ñoom ñëpp ñu daal di gumba, xam ne ci torox lañ jëm. Ñii ni Seydina Jibril da leen a rombale loxo mi ci seen bëri, ñu daal di gumba. Mu digal yonente Yàlla Lóot ak ña jub ñu génn dëkk bi, te bu ñuy dem buñ gestu, buñ gestu googu rek ay firi yu wuute mi ngi ci. Buñ faale alal yi ñu bàyyi seen ginnaaw mi ngi ci. Am ñu ne buñ xasee ba jug di dem, Bu fi kenn des ci yéen ñi nga xam ne yéen a war a mucc ci alkane ji, mi ngi ci firin yu wuute, mi ngi ci. Waaye li am importance mooy yonente Yàlla Luut mucc na ak ña àndoon ak ñoom. Wax nañ ni soxna sa daal moo muccut. Lu bon loolee nag, képp koo xam ne ñu ngi la koy waxal, xam ngeen ni fan yii coow lii fi am, tudd nañ ci ku siiw ci biir réew mii, muy ab animateur. Ndax moo def wala deful nag, Yàlla moo xam ak ñoom ña ko séq. La ca des nag mbirum yoon la, muy gendarmerie wala yoon mi nga xam ne moo yor dossier bi. Ñoom ñoo mën a wax lan moo xew ci li nga xam ni moom la leen seen xam-xam may ci wàllu enquête ak suivre seenu dossier. Waaye jëf ju bon ji, dama ni képp koo xam ne yaa ngi koy def, yaa ngi def lu bon. Képp koo xam ne nag Yàlla musal na la ba defoo ko, santal Yàlla te maytu te góorgóorlu tege ci ak njub. Ku góorgóorlu tege ci ak njub, Yàlla dimbali la. Yàlla Yàlla sàmm nu te aar nu te musal ñu ci jëf ju bon ji. Waaye keroog Seydina Jibril bi mu demee ba di leen alak, wax nañu laafam yi la dugal ci biir suuf si, yëkkati suuf si ba mu jege asamaan si, ba waa asamaan di dégg ngëexi mbaam yeeg sabu sabu séq yi, mu daal di leen di ñettal seen doq yi jëm suuf, ay xeer ak i montagne topp ca di dal seen kaw. Noonee lañ leen alagee. Am na riwaaye yu wax loolu.